Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Sénégal ak match bi ñuy waajal, gaynde yi dal dinañuy wàcc foofule ca Togo, comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi ni ki demb. Waaye nag mu am ñaari joueurs yoo xamante ne gisaguñu leen, muy Krépin Diatta ak Pape Gueye. Xam ngeen ne Pape Gueye mi ngi soog a jot li nga xamante ne mooy convocation mu njëkk ci équipe nationale bu Sénégal, waaye moom bokkagul ci gaynde yi nga xamante ni teew nañu ni ki démb. Bu ngeen di xool ci image yi, am nañu teewoon barki démb, waxoon nañ leen ko fii, ku ci mel ni Moustapha Naam, ñoom ki nga xamante ni mooy Famara Diédhiou. Voilà, am na ci wàcc barki démb, waaye ñi ngi gis ni ñëpp démb lañu wàcc si foofu. Gis ngeen fa ku mel ni Kalidou Koulibaly, kii di Pape Matar Sarr, Sadio Mané, Edouard Mendy ak yeneen gars yi. Mais ki nga xamante ni mooy Pape Gueye ak Krépin Diatta, ñoom gisaguñu leen. Voilà, ñoom ñaari mooy ñaari gaynde yoo xam ne jamono yi manqué nañu. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi di Record, moo ko xëy titré nga xam ne ñaari gaynde yooyu képp lañ gisagut jamono yi ci li nga xamante ne mooy groupe bi di Aliou Cissé war a liggéeyal foofule. Match bi nag fii ak 2 fan lay doon wala benn fan, ndax suba àllarba wala ginnaaw suba lay doon ci alxames ji bu 19h jotee. Kii di Aliou Cissé di sélectionneur national, moom nag dafa dal di bokk ci nominé yi, ci sélectionneur yi nga xamante ne jamono yi nominé nañu la, war na tànn ki nga xamante ne moo gën a xereñ ci àdduna bi. Voilà, meilleur sélectionneur au monde ci la ñu war a tànn kenn rek. 25 lañu ñoom nominé yooyu, Aliou Cissé ci la bokk, ànd ci ku ci mel ni Didier Deschamps ak ki nga xamante ne mooy Roberto Mancini di entraîneur bu Italie, ak ku ci mel ni Jamal Belmadi bu Algérie. Voilà, ñoom ñëpp nag bu ñu leen di xayma dinañu toll ci 25, ñu war ci tànn ki gën a xereñ, muy meilleur sélectionneur au monde ci 2021 bile. Mbir mi nag suñu koy xool, daanaka ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé bariwul ci sens ngir war ko mën a gagné titre boobu, ndax kat bu ñuy xool ki nga xamante ne mooy Didier Deschamps bi nga xamante ne moo gagné woon bii passé sax, mën nañu wax ne amul sens bu bari, ndax diggante daaw ak ren deful fi loo xam ne war na ko mën a gañeloo. Ki nga xamante ni kay moom xañ na moom mooy ki ci gën a nekk favori jamono yi mooy ki nga xamante ne mooy Roberto Mancini. Roberto Mancini di sélectionneur bu Italie, te xam ngeen ne moom diggante daaw ak ren def na fi jaloor yu am solo foofu la ci Italie. Mën nañu wax ne daanaka atum lëmm football nañ ko wala ay at sax te kenn mënu leen a dóor, ñoom waa Italie. Rawatina nag ñu jël li nga xamante ne mooy Europe bi ñu weesu ci performance yu am solo yoo xamante ne ñoom def nañ ko, ñoom waa Italie. Voilà, kon kooku di Roberto Mancini xëy na mooy nekk favori ngir war ko mën a gagné, waaye ak lu mën a xew moom Aliou Cissé moom bokk na ci 25 ñooñu nga xamante ne tànn nañu leen, ànd ci ak comme ku mel ni Didier Deschamps, comme ni leen ko waxee, ak naataangoom bi di Jamal Belmadi di sélectionneur bu Algérie. Napoli bu Kalidou Koulibaly, ñoom nag dañoo seetlu ne daal maanaam weer wii nga xamante ne weesu nañu ko, ñoom dañuy gën a dëgëral li nga xamante ne mooy sant taxawaay foofu la ci Serie A bi. Voilà, Napoli bu ñuy xool jamono yi, ñoom dal dinañu jouer lu toll ci 12 matchs diggante maanaam trêve international ba la ñu weesu ak bii nga xamante ne bu ñu koy xayma ci weer rek lay toll. 12 matchs la ñu joué, am ci lu toll ci 10 victoires, 10 jongante yoo xamante ne dañu ko gagné ci 12 jongante yi ñu football. Voilà, ñaari match nii lañ ci am, amuñu benn défaite, match yëpp amuñ ci benn défaite. Voilà, zéro défaite la ñu am ñoom waa Napoli, marqué lu toll ci nag 24 bi ak encaissé lu toll ci ñeent bal. Ñeent bal képp la ñu encaissé ñoom waa Napoli. Voilà, 12 matchs, 10 victoires, 2 matchs nuls, 0 défaite, 24 bi marqué, 2 bi wala 4 bi encaissé. Manchester United, gannaaw défaite bi ñu am 3 fan ci ginnaaw rek seen digganteeg Man City, te kayiti xibaar yi doon fësal ne amaan na dinañu dàq seen entraîneur bi. Kayiti xibaar bi ñëwaat na ci di xamle ne jamono yi amul benn waxtaan boo xam ne Manchester United ñu ngi koy am seen diggante ak benn entraîneur. Manchester United amuñu contact direct ak benn entraîneur ngir mu war a mën a wuutu kii di Ole Gunnar Solskjaer. Kayiti xibaar bi fesal na ne jamono yi ñu ëpp ci ñi nga xamante ñoo di board bi, maanaam dirigeant yi bokk, jamono yi seeni mbir yëpp maanaam ñu ngi ko wekk ci ki nga xamante ni mooy entraîneur bi, maanaam ba tey ñu ngi koy gëm di gëm ne daal war na leen mën a indil dara. Kon moom mooy continuer, amul dara loo xam ne dina changer gannaaw bi ñu amee défaite boobu doxoon seen digganteeg Man City. Kayiti xibaar bi fesal na ba tey ne jamono yi ñoom Manchester United am nañu beneen joueur boo xam ne dafa blessé, muy kii di Paul Pogba. Paul Pogba dafa daal di am gaañu gaañu. Loolu nag mu ngi ko jëlee ci entraînement yi ci équipe nationale bu France. Xam nga ñoom jamono yi ñu ngi doon waajal seen match yi nga xamante ne war nañu ko jouer ci fan yile. Paul Pogba kon ci entraînement yi la ko daal di amee, te bu ñu sukkas na ko ci kayiti xibaar yi nag, gaañu gaañu boobu dina ko jël lu toll ci 2 weer ba lu ko ëpp. Voilà, maanaam 8 semaine jàpp 10 semaine moom kii di Paul Pogba dina ko toog te du ko football ngir faju. Maanaam 2 weer ak lu topp daal moom la ñuy xayma ci ne gaañu gaañu boobu war na ko mën a jël, te mu ngi ko jëlee ci li nga xamante ne mooy entraînement yi France doon amal di waajal seen jongante yi nga xamante ne moo war a ñëw ci fan yile. Barcelone ñoom nag sax fan yi dañoo saf sàpp ci kayiti xibaar yi. Ñoom waa Barça, jamono yi kayiti xibaar dañoo ñëwati di xam le ne ki nga xamante ne mooy kii di seen entraîneur bu bees bi di Xavi Hernandez, moom dafa pare ngir tàqale ko ak lu toll ci ñeent jàpp juróomi joueur yoo xam ne ñu ngi foofu la ca Barcelone, maanaam bokkuñu ci plan am. Bokk na ci ki nga xamante ne mooy kii di Clément Lenglet ak kii di Neto. Neto moo nekk seen beneen gardien bii bi, ak ki nga xamante ne mooy Umtiti.
Philippe Coutinho ak Martin Braithwaite ak kii di Luuk de Jong. Maanaam bu ñuy xool sax juróom-benn lañu: Neto, Lenglet, Umtiti, Philippe Coutinho, Martin Braithwaite ak kii di Luuk de Jong. Ñoom ñi ñëpp, kii di Xavi Hernandez mu ngi leen di takkal seen i bagage ngir ñu dem defi leneen, ndax bokkuñ ci plan wu ki nga xamante ne mooy seen entraîneur bu bees bi la di Xavi Hernandez. Kii di xibaar fesal na ne ki nga xamante ne mooy Luuk de Jong moom dañ leen ko abaloon, mu àndoon ak option d'achat, mu jigoon foofu la ci FC Séville. Barça ñu ngi defi pexe ngir mois de janvier bii di ñëw ci suñu kanam, moom dafa bàyyi mukk ki nga xamante ne mooy Luuk de Jong. Dinañ ko ëmbal li mu daal di dese ngir mu delluwaat ci Séville googu mu jógee woon, ndax bokkul benn yoon ci plan wu kii di Xavi Hernandez comme ni ñu leen ko waxee. Ba tey Barcelone, kayiti xibaar bi fësal na ne jamono yi amaana dinañu ñàkk seen joueur bi nga xamante ne mooy Frenkie de Jong. Frenkie de Jong di seen jeune milieu terrain bi nga xamante ni moom sax moom bokk na ci ñi gën a xarañ foofu la ci FC Barcelone, ndax kat ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez dafa soxla benn joueur bu maanaam attaquant daal la soxla, maanaam ci jamono bi ñu sukkante ko ci kayiti xibaar yi. Ndax ku ne xam na ne Barcelone jamono yi ay blessure mu ngi leen di sonal, rawatina joueur yi nga xamante ne ñooy football ci wàllum attaque bi. Loolu waral na ba kii di xibaar fesal na ne ñoom waa Barcelone pare nañu ngir sacrifier ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong ngir war a mën a am kii di Raheem Sterling. Voilà, Raheem Sterling bu Manchester City. Jamono yi kii di xibaar bi fesal na ne Man City jamono yi ñoom xibaar bi nekk na sax lu neex ci ñoom, ndax ku ne xam ne ne kii di Pep Guardiola mën nañu wax ne bi saison bi tàmbali ak léegi daanaka moom soxlawul ki nga xamante ne mooy Raheem Sterling, maanaam moom léegi léegi rek la koy dal di indi, bokkul ci li nga xamante ne mooy plan bi muy footballé ni ki saison bi le. Loolu war na ba lii di xibaar bi nekk loo xam ne xëy na xibaar bu neex lay doon pour Man City. Voilà, kon Manchester wala boog Barcelone boog, kii di xibaar bi fesal na ne jamono yi lenn rek la ñuy xaar mooy Xavi Hernandez la ñu may ay fan mu liggéey ak Frenkie de Jong, ñu xool ba xam ndax moom dina ko soxla ci équipe am. Waaye bu dee daal jox na leen benn signal rek, ñoom dinañu dal di sacrifier ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong, dal di jël ki nga xamante ne mooy Raheem Sterling. Deal boobu nag bu dee jàppandi na, kii di xibaar fesal na ne Man City mooy teg xaalis, Manchester City dina joxe Raheem Sterling teg ci lu toll ci 20 millions d'euros ngir war a mën a jog ci ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong. Waaye comme ni ñu leen ko waxee, Xavi Hernandez mu ngi soog a ñëw. Jamono yi Barcelone li ñu bëgg mooy bàyyi ko fileeki fan mu xool ana lan la war a mën a gis ci ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong. Bu fekkente ne daal moom jox na leen benn signal, xam leen ne daal mën nañ ko jaay rek, su boobaa ñoom dinañu ko daal di joxe ngir war a mën a jot ci Raheem Sterling bi nga xamante ne daanaka bariwul njëriñ jamono yi foofu la ca Manchester City, nga ki nga xamante ne mooy seen entraîneur bi di Pep Guardiola bariwul lu mu koy football loo ci saison ren bi le. Keneen ku nawetaan yi woon te war a ñibbi mooy ki nga xamante ne mooy Saúl Ñíguez. Saúl Ñíguez bi nga xamante ni Atlético de Madrid dañu ko abaloon ñii di waa Chelsea Football Club, mu àndoon sax ak option d'achat. Kay di xibaar fisal na ne jamono Chelsea pare nañu ngir delloo ko ñii di waa Atlético ci mois de janvier bii, ndax kat seetlu nañu ne ki nga xamante ni mooy kii di Saúl Ñíguez, li muy baax baax, li muy mën a football, mënta adapté ci système bi nga xamante ne Chelsea ñu ngi koy footballé. Loolu war na ba ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel jamono yi dafa give up, maanaam daal jamono yi xàddi na. Li mu bëgg rek mooy delloo ji ki nga xamante ne mooy kii di Saúl Ñíguez fa mu jóge woon di Atlético de Madrid, ndax système bi Chelsea di footballé daal ja ndaw bi bi mu ñëwee foofu ba tey mënul fexe fexe ba bokk, maanaam mënul adapté ci système boobu nga xamante ne moom la Chelsea di footballé ci jamono yi. Ki nga xamante ne mooy Steven Gerrard, Steven Gerrard bi nga xamante ne mooy entraîneur bu Rangers nekk fële nga xamante ne mooy Scotland, kayiti xibaar bi fesal na ne jamono yi Aston Villa ñu ngi ci ay mbiram ngir war ko mën a indi foofu mu remplacer kenn ñu dàq muy Dean Smith. Dean Smith bi nga xamante ne Aston Villa dañu ko dàq ay fan képp ci ginnaaw. Steven Gerrard di ancien capitaine bu Liverpool moom la ñu bëgg jamono yi mu jël club boobu di Aston Villa nekk foofu la ci English Premier League bi. Xam ngeen ne waxoon nañu leen ko ay fan ci ginnaaw, Angleterre moom ba saison bi tàmbaleeg léegi ay weer képp ci lay toll, waaye li ñu dàq ci entraîneur sakkan na lool. Jamono yi sax ki nga xamante mooy Frank Lampard moom itam ñu ngi séntu ne amaana Norwich City dinañ ko dal di appoint, ndax Norwich City ñoom itam dañoo dàq seen entraîneur ba Frank Lampard di ancien joueur bu Chelsea Football Club ak nekkoon sax entraîneur, moom la ñi di waa Norwich City bëgg ngir mu war a remplacer seen entraîneur boobu nga xam ne daal dinañu koy dàq foofu la ci English Premier League bi. Kon ñaari légende anglais yi nga xamante ne mooy kii di Frank Lampard ak Steven Gerrard yëpp mën nañoo dellusiwaat foofu la ci English Premier League bi. Ki nga xamante ne mooy Steven Gerrard foofu la ci Aston Villa, waaye Frank Lampard ci Norwich City.